Sëñ Maxtaar, lii dama ko gis xasida goo xam ne sëñ bi da ko tënkee yawmul jumaa. Yawmul jumaa liya. Mu dëppoog bisu tey bii nag. Ma jël ci bayit bii. Ba nga firil ko murit yi. Bismillah.
Jërëjëf Mbacke Balla, Cheikh Abdou Samad, maa ngi lay siyaare, di siyaare bokk taalibe yi fi teew yëpp ak ñi nga xam ne xalsat nañoo gis jotaay bii te dégg wax ji. Muy ñetti mbir nag nekk ci genn gi mooy ci sëriñ bi la jóge, bi ci des daa jaar ci sa loxo, bi ci des daa niroog bis bi. Ñett yooyu néew na mu dajee ci mbir te dajee na ci tey. Jamaa lil jaamiu yawmal jumua, dafa bokk ci tur suñu borom aljaamia, mooy dajale lépp moom Yàlla. Bu nee aljaamia rek mooy àdduna ak àllaaxira, mooy nit ñi ci àdduna ak ñeneen ñi nga xam ne teguñ ci ñoom seen sunu bët, muy waa malaul a'la ñi nga xam ne fàddu nañ ci noonu. Aljaamia nag mooy tur sunu borom boobu. Nee na jaami moo dajaleel sëriñ bi ci bisub aljumua li nga xam ne tànnal na ko sëriñ bi. Maxtaarali ixtiyaar day ñaar: li nga ñëw wutal ko sa bopp ak liñ la wutal. Li nga wutal sa bopp, li muy rëy rëy ci kilifa, li la kilifa seet seet jox laa la ko moo ko gën. Moo tax mu ne maxtaara lii lam ma tànnal, ndax sëñ bi dafa am inqiyaad, dafa wommatu woon ci suñu borom ba amulu bëgg, amulu bañ. Suñu borom moo ko naan lii mënoo koo ñàkk a jël, mu jël ko, te lu mu ko newul doo ko jël, du ko bëgg. Moo tax maxtaara lii lim ma tànnal moom Yàlla mi aljaami ci bisub aljumaa la ma ko dajaleele. Kon bisub ajuma la ma ko dajaleele, tey di ajuma, ñun ñëpp ñu daje fi, te jëmmam ju tedd ja rek tax ñu daje fi. Yaakaar yi ndimbalam la ak tawfiixam ja tax ñu daje fi. La ko Yàlla defaloon nun defal nanu ko. Ñaar daa am: li ko Yàlla defal ak lim nuy defal. Lii moom Yàllaa ko defal, muy xaasatan la, moo ko moom. Waaye boole gëm ñu ci boole nag mooy ndigal loolu ñu yeesalaat tey. Maxtaara lii joojee kon noo nga ca biir. Nee na nag waliya wax di jamaa, lii ma la wax nag, nee na doo ko fekkaat ci keneen, moom dong lañ ko dajaleel. Waliya wax di jamaa, man kese, man képp lañ ko dajaleel. Kon du ci la wéy ñu dajaleel ko kenn. Liñ jëmit deesu ko ci dajaleel kenn, te lii ñu tollool noonu lañ ko dajaleel, ndax nooy moom muy noonu. Kon waliya wax di jamaa.
Sëñ Tuubaa fi ne dajale waan mbooloo murit yi ci bisub àjjuma bii.
Ok Mbàkke, bi may ñëw léegi laa naan la li dajee ci kaw dëkk, ci biir dëkk bi, kenn ku nekk naaj wi tàng na, sa soxla di seen di sëriñ bi, te su la neexoon nga wàññi ko, kenn du la ne foo jëm. Bu fekkoon ne sax gaa yële la, buñ la dajalee ne la toogal fi moom doo fi jógee. Waaw, waaye ñun ci ak liberté la ñuy dox, seet seet bëgg fee ñëw, ñëw fi te mënuñu fee jógee. Te naaj bi tàng lool, kenn ku ne di waaxu, te boo ko laajee mu ne lenn moo fi indi. Dajale junniy nit, ñoom ñëpp ñu bokk benn pas-pas, bokkandoo nuñ ko jàppee, bokkandoo ca nuñ koy gisee. Amul ci penku, amul ci sow. Man maa dugg rek ci domaine politique. Boo demoon tey ci Moyen-Orient, Charqul Awsat, ña fa nekk ñëpp ci xam la ñuy dox, dañ leen a forcé. Bu dee ci côté Tel Aviv bi muy Israël entre Palestine, ci ay force la. Soo demee ca côté ba nga xam ne mooy Russie entre Ukraine, force la. Fii nag force amu fi, pacifique moo fi am. Loolu kon mooy li kiimaane. Kon daje gi ñu dajee fii, kenn ku nekk li nga denc ci sa xol moom la sa moroom denc ci xolam. Te kenn ku ne li boo doon ñibbi tey, buñ la nee mi ngi nii, doo ko bàyyee sa morom, na nga koy yóbbu. Te boo ko sa morom yégee, yóbbu gi nga ko yóbbu du la ko soxore. Bu subaa day xëy si waat sa kër ba mu cay mën a am la nga ko ca mën a jox. Loolu mooy jaadibiya. Alaaqa jaadibiya nag mooy relation bi nga xam ne lenn li day tëye la ca des. Asamaan ak suuf ci la ko Yàlla njëkk a defee. Asamaaw dafa tëye suuf ci benn norme boo xam ne, suuf tëyewaat asamaaw ci benn norme boo xam ne, ñoom ñaar dañoo tëyante ci benn lu équilibre. Kenn ku ci bàyyi woon sa morom, kee day naaw, kii day pëtëx. Loolu yaakaar naa borom xam-xam yi du ma ci sori ci débat, xam ngeen ko. Alaaqa bu mel noonu nag moo tënk murid yi ci sëriñ bi. Murid danañ tafu ci sëriñ bi ci kemt laay weñ gu ñuul gi ni muy tafoo ci acier bi nga xam ne day dund. Acier bi dana tëye weñ gu ñuul bi ci kemt laay moom itam dund gi muy dund ci weñ gu ñuul gi. Alaaqa jaadibiya boobu nag mooy jazbul xuloob bi ngay dégg ak ay majzuub ak yépp, ay baat yu bari yu ñuy jëfandikoo la. Ay falasifa sax, du may dugg, bañ a dugg ci domaine ba ci des, mais ay Kant ak ay Emmanuel Kant ba ngeen xamoon ca allemand ba, wax nañ ci lu bëree bëri, mook Socrate ak keneen ak keneen ak keneen ci débat yu yaatu.
Noonu dana am jasbiyatul ilaahi, ñoom ñoo am jasbiyatu shaytaan yi.
Ok, jaadibiya ñoom dañ koy jàngale, dañuy wax ne leen lu nekk bu rëccee rek moroom ji lay wuti. Fi ne am xar bu rëccee romb ay nag, Ak i gëléem du fa taxaw. Mate ba gisee moroomam xaram, bëy buy seet moroomam bëyam lay seet, ba ci yeneen yi ci des yëpp, kenn ku ne ku tëb sa morom ngay wuti. Dañu am alaaqa jaadili wallaay Mbàkke. Kon nag bis bi daa niroog wax ji lii sëñ bi da koo dencoon ba tey.
Moo tax ma bindal ko sëñ Muntaxa bëgg ko yëtal.
Ok Mbàkke.
Moo tax ma bind ko
ma ngoog, dañ ko dencaloon ba tey. Waaw, ki ko bind nag kaatib la moom. Doo day weesu kaatib, waaye kattaab, ndax faal ci siixatul mubaalaxa la bokk. Mu ku bari ab kaatibun mooy ku mën a bind, kattaab mooy ku ne dafa mën a bind, mën a bind, mën a bind. Kon nag jërë ngeen jëf mbokk yi. Kon lii daal ma ashbaha leylu bil baarixa la borom xam-xam waxoon, bii ga ka niroog tey. Jërëjëf.
Dencaaleel ma ko sa kii bi.